Siyaar mbokk taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Jëm Fall moom sëñ Ibrahim ak sëñ Mamadou Doumbouya moom mi nga xam ne sunu mag taalibe la ba noppi bokk ci ndawul sëñ bi. Jataay bi nag daa mel ni lu nu baaxoo amal la, muy at mu jot buñ nee suba la gàmmu, mboole mañ ma ko nooree ni ñi ci jàppandi ñëw teewal fi ñi fi des. Am na menn at ñu fekkoon sëñ Cheikh Jëmb Touba, gannaaw gi ñu ñaan ko ne ko nun kat danoo bëggoon saa boo ñëwee Thiès ñu teral la, mu nangul nu ko. Loolu moo sabab jataay bii. Tey jii mi ngi ci barab dinu bàyyi xel, ñu nit noo ngi fii as ndongo bu dee sañ naa ñaanal ab sangam di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Kon ñoo ngi jottali nuyoog mbooloo mi, ñoo ngi jottali nuyoog mbooloo mi ak seenu sant ak seenu ngërëm jëm ci moom. Nun nag ay jàngikat yi nasaraan lañ, ñoo ñi mooy ñi ci ëpp. Ñi ci des am na benn benn yoo xam ni tàmbali nanoo xëy, bu nu sañoon it mu dañ ñëpp, mu dañ ñëpp. Waaye bi ñu jógee léegi benn yitte lañ am, mooy wut ngërëmal Sëñ Tuubaa. Yitte jooju nag bu fekkoon daa laat suñu bakkan, keroog bakkan du fanaan, ndax loolu rek, loolu képp mooy sunu yitte. Bi nu xàmmeek léegi loolu lañ dëgmal. Sëriñ bi nag daa bari ay bunt, waaye bunt bi gën a dal sunu xel te gën a gaaw mooy Cheikh Ibra. Moo tax saa bu dikkatee ci waxtu wi ñëw feeñal sunu cofeel ci moom, dégluwaat ko, barkeelu it ci jëmmam. Kon daa mel ni loolu mooy pas-pasu mbooloo mi maam jëm ci bis bii. Leneen li des nag kàddu yi ñaan la, ne as ndongo sañ naa ñaanal sangam, mooy ñu ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax moom kat ñun am nañ ci moom loo xam ni néewaa na ko am ci moom. Daa nañ fi ñëw di jàng xasida, di tudd yàlla, lépp mu teewe ko, toog ci suñu biir. Loolu nag bu doon menn at dong la doy nañ sëkk, ndax ñun kat ay murit lanu, te dégg nañ ci Cheikh Ibrahima mu ni rëyug sëriñ rëyug jëf moo ko gën. Kon daa mel ni sunu jëf doy nañ sëkk, ndeem sax xeeb nañ ko, waaye ci kiñ ko jëf lañu am yaakaar. Danoo yàgg dégg ñu ni lu bàyyee ko ci Cheikh Ibra jëm ci sëriñ bi du ko delloo mukk, musta am. Loolu nag dal na sunu xel lool maanaam ci jataay bi. Di sàkku ñaan it ci mbooleem ku fi ne, ndax mbooleem ku fi ñëw indaale nga aajo. Aajo jooju ñu ngi ciy sàkku ñaan faal yaram. Di sàkku it di dogal ngant it ci mbooleem koo xam ni amoon na yéene teew, ndax mbooloo mi léegi gën naa yaatu, bari waa na ci ñoo xam ne bitim réew lañ ne, waaye ànd nañoo ñun jataay bi. Kon lépp ak sant la ak ngërëm ñeel sëriñ bi ci sunu yaakaar, ndax daa nañ ko wax naan ko genn benn mbir rek doy nañu sunu diggante ak sunu borom, mooy bis penc ba bu ñu fa yeggee jataay bii ñu daa jataayoo ak yow doy nañu sëkk sunu diggante ak sunu borom. Ndax xam nañu ne kum mu sa dajeel te ngay Sëñ Tuubaa làq na sa ngërëm, loolu nag doy nañ sëkk. Kon ñu ngi daaneel foofu sunuy kàddu di nuyoolewaat mbooloo mi ci ndawal sëriñ bi ñi fi teew, te nga xam ni ndaw lu ne darajay ka ko yabal lay am. Kon bu nu sikk ne sëñ Cheikh Jëmb lañ dajeel tey, ku fi jóge doyoon na rek ñu dajee jàng fi xasida, kenn ku ne nga delluwaat fa nga jóge. Doyoon na ñu dajee tudd yàlla kenn ku ne, waaye bu ñu dajee lenn ci Cheikh Ibra ne ci suñu biir te ñu am pas-pasu siyaare ko, loolu war naa doy sëkk. Kon ñu ngi sant bu baax tey daaneel foofu kàddu sëriñ bi. Ñoo ngi nii, yaa ngi nii, sarax ñu ndimbal, loolu rek la ñuy sàkku, ndimbal tey ak ëllëg ci bépp boor. Jërëjëf.
Bismillaahi rahmaani rahiim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki murit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, ñi jege ak ñi sore, di leen jotal nuyoo Serigne Cheikh Fall jëmb, muy jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall gi, du jëwriñu Cheikh Mamadou Moustapha Fall. Jotaay gi nag tey Yàlla da leen defal tawféex, sëriñ bi ci boppam moo daan ñëw, waaye tey jii ñëwul, waaye dafa jël lenn ci jëmmi boppam andi ko fi, muy sëriñ Cheikh jëmb mii mu sëriñ Abdourahim. Sëriñ bi lañ ko tuddee, moo ko yar, lu ne ci moom moo ko ci def. Mu wëlbatiku ànd ak magi taalibe yi nga xamee ne ñoo teew nii ci kanamu sëriñ bi. Mooy kon tey kenn desut Mbàkke, sëriñ bi booleem ñi nga xamee ne def na ci ñoom Yàlla, ñoom la yabal tey ñu ñëw teewal ko Cees. Kenn ku ci ne soxla yi ngeen di dagaan bu jaaree fa mu bëgg jaar, mën na tey mën naa faj seenu aajo, du yàq dara ci gàmmoom. Ndax kenn ku ci ne xuus nga ci leeru sëriñ bi ba ñagas ci lool, ndax 20 at ak lu ci topp ku ko def ak mag boo mënta faj aajo dees na la ko laaj, te ñi dañuy nelaw sax di faji soxla. Kon nag jaa ngeen jëf, jaa jëf nag ku jëfe ko moom, ku jëfut bokku ci daayira Majmahun Nurayni. Seen taxawaay rafet na, seen yar mate na ko, seen teggin mate na ko, ndax ñi ngeen fi fekk kenn du ci ay jaayil, ñoo ngi yor seen bët di xool, di leen bàyyee xel. Moo ngi bëgg a def ay at ngeen fi ñëw daan dàkk sëñ bi Mbàkke ba sëñ bi jox leen digal ngeen ñëw di ko def si fii ak moom. Di ngeen di jàng xasaayit ba mu yegg, ngeen tudd Yàlla, sëñ bi teewlu ko, boole ma ak yéen ma jottel kàddu comme nii mu ñaanal leen. Mbooleem lu ngeen daan bëgg nag na ngeen ko daan bëggee, na ngeen jàpp ni soo leen fi jógee lu raw la ngeen daan am moom ngeen di am. Ndax nag ku doon wut Yàlla, Yàlla jógu fi te Yàlla du jeex. Cheikh Ibra Fall nag dane xala balaa gën a soxor dalay woon ginnaaw, te yéen nag yéen seenub xala woon agu leen ginnaaw. Cheikh Ibra Fall ngi nii Mbàkke boole nag jëmm boppam joo xamee ne tey jii dana faj seen aajo ci sayir, dana faj seen aajo ci baatin. Li ko def nag mooy murit bi moom lépp des na ci pas-pasam, te xam nañ ni sëriñ bi mooy daw seeni deret, xam nañ ni sëriñ bi moo lekk seen xol, xam nañ ni donte que nee nañu woo ay jànkatu nasaraan ngeen, waaye tur Yàlla wii ñu dégg léeg-léeg nga dem ci yenn daara yi sax doo ko fa dégg. Kon xam ngeen ni xawma ci loo leen di xëy de, waaye sëriñ bi tàbbi na seen biir, te xam nañ nit dafa tàbbi seen biir ba faw dootu ci génn. Ndax xam nañ ni yoonu murit tey bu dee li nga xam ne dañ koy jaamoo Yàlla, buñ ne xasaayit sëñ Tuubaa yi ne sikkur laa la nga ciy génnee dootul bari. Te it saa yoo la njëkkatee xasida sëñ Tuubaa yi xol yëpp day sedd, ngeen tuddaat Yàlla xol yi seddati. Kër gii ngeen fekk nag sëriñ bi mu bokk ci këram yi nga xamee ni yàgg na fi, def na fi ay fan lool, bokk na ci kër yi nga xamee ni gannaaw kër ga njaareem ñetti jéego yoo fi teg wala ñeent teg nga koy fa mu tegoon tànkam. Te Cheikh Ibra léppam sa borom da koo barkeel, léppam sa borom da ciy def tawféex. Wax na ni magasin bi nga xamee ne sama góorom sama borom boo liggéey da ci fay ñi nga xamee ne ñoo doon liggéeyal Yàlla, nee na caabi magasin boobee ak la mu def sama buntu kër gi la tiim Cees. Nee naa doom Cees daa neexoo jaamu Yàlla, ndax bidéew yi dañoo bari yërmande. Daa di wax ni doom su ma doon kuy jeexal Cees saay jeexalee, ndax aas naa fi nen naa fi. Kenn ku ne xam na ne mag ña ko toppee woon Ndar, Ndand, Kébémer, ñu bari fi la leen wàccee. Ñenn benn bennet ci yenn mag ñi la yegg ak ñoom jaarim, waaye ñu ci ëpp tey jii bu doon 50 mag ñoo toppoon Cheikh Ibra, 35 yëpp fi la leen wàccee. Kon nag kër gi kër la goo xam ne waxuma ku fi ñëw di andi sab liggéey, waxuma ku fi ñëw di tudd Yàlla, waxuma ku fi ñëw di jàng xasida, waaye nga ànd ak laab ñëw fi rek taxaw, sa borom dana faj sa aajo ci sayir, dana faj sa aajo ci baatin. Ndax li ko def mooy Yàlla liñ koy ñaan soxlawu ci dara, ndax Yàlla du lekk du naan du nelaw, kon kooku soxlaalul kenn dara. Te it xam nañ ne jamono ji yegg na foo xam ne yëngu na, yàqu-yàqu yi bari na, waaye xawma kan de, waaye yéen moom mucc ngeen ci. Ndax lu mën a xewit, loo mën a gis, koo gis ci àdduna, moo xam lu muy wut, moo xam lu mu koy wutee ci Yàlla, fii ak yëg seegul ci Cheikh Ibra, yàqu leen weesagul. Cheikh Ibra nag nee na doom sagar gu ma sànni sëñ Bamba soxlawu ko, waaye lu ma jox sëñ Bamba, sëñ Bamba soxla na ko. Daa di wax ne lu bàyyi koo ci sëñ Bamba man Ibra Fall mën naa ko téye, waaye lu bàyyi koo ci man loo xam daf maa xool ba jàpp ne damaa matut la ma doon, mu bàyyi ma fi dem sëñ Bamba, sëñ Bamba soxlaatu ko. Kon nag bu leen Yàlla defalee tawfiix ngeen wut sëñ bi wutal leen aw yoon mu jëm ci moom. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nag daa am lu mu wax, Dañu yoon bañ koy wax ñay dox a tax ku doxut bokku ci, te yéen yéen a ngi dox. Rafet nañ njort ci yéen, xam nañ ni li ngeen bëgg moo ngi ci loxoy sëriñ bi, te sëriñ bi daan leen ko defal, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi. Na ngeen gën a góorgóorlu, gën a feddliwaat seeni laxasaay, te xam ne àdduna du kër goo xam dees na fi dëkk, wala Yàlla dañuy bàyyi ba ñu def suñuy besoin yëpp. Loolu Yàlla du ko def. Bis bu ne ngeen gis kuy door a juddu, sama borom jële ko fi. Ku am juróomi weer, Yàlla jële ko fi. Ku dem ba xaajal, Yàlla jële ko fi. Léeg-léeg mu bàyyi fi mag moo xam doo xam lu ko tax Yàlla bàyyi ko fi. Kon ñun ñi nga xamee ni sama borom defal nañu tawféex, ñu xaaw a yor lenn ci as wér, sunu doole ji buñ ko iñaanee sëriñ bi, nan ko jox sëriñ bi te bàyyi koog sunu lépp. Sëriñ bi nag ku mat la mu doon la, kenn ku ne xam na ne ku ko jox sam ndaw mu téye la saw mag. Sëriñ bi ngeen daw nag làqu ci moom muy Cheikh Ibra, mën na boppam, mën na ko mu sopp, mën na sax koo xamee ni jubluwoo ko dana ci jaare faj sab aajo. Nee na yoonu sëñ Bamba bu doon ngoro gu tas, man Ibra Fall man la ñuy delloo can gi. Wax na bàyyi Cerno Sàllub jëbb, Cerno mu ne ko Fall, mu ne ko balay denc gone muy kapp-kappal di julleek woor, te xam ne gone mënut a jaamu Yàlla, daa war a lagg liggéey li boromam. Cerno mu ne ko Fall, mu ne ko adiskatu mbedd yi di leen déglu mook seraan sabarayam. Daa di wax ne doom liggéey gënum njàng, maanoo gënub koor, joxe gënub julli. Daa di wax ne ku yéene ñu yeggale la sa yéene, ku wax nu bind, waaye ku jëf ñu fay. Tubaab bi lim njëkk a wax ci Cheikh Ibra Fall dene à le voyant venir, tu sais que c'est un fin fond diplomate, ne remarquablement intelligent, c'est un négociateur. Nee na à le voyant partir, tu sais que c'est le lieutenant de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yéen kooku ngeen jaayanteel, ku man boppam la, jëmm la joo xamee ni ci benn saa mën na cee faj aajo bi déef yépp. Kon jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëfati. Ñun ñi ne ci wetu sëriñ bi rafet nañ njort ci yéen. Ñun ñi ne ci wetu sëriñ bi suñu xel dal na ci yéen. Ñun ñu ne ci wetu sëriñ bi ngalal nii ngeen melo yi ngeen yor, ngeen wut sëriñ bi ba sëriñ bi ne ci yéen, jàpp leen ko bu baax. Nit ku wut Yàlla nag di fo, sëriñ bi de moo ma wax, mu ne ma xam nga nu mu mel, ma ne ko déedéet, day mel ni sa waajur wu jigéen yónni la ci boutique bi, mu mel ne dalaa yónni duulin, ñu def ko ci mbuus, nga génn ci boutique ba fàcc taatu mbuus ma, booy dem sa kër doo yóbbaale dara. Yàlla xajoo wut lu dul ab leer, Yàlla xajoo wut lu dul lu sell, Yàlla xajoo wut lu dul lu baax. Lépp Yàlla nag mooy sëriñ bi rek, ndax sëriñ bi moo ëpp tawfiix, moo ëpp yërmande, te bu nu jaaree ci moom danañ mën a yegg ci borom bis wii nga xamee ne moom la ñuy teert, mooy moom Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu jëmee ma ci Yàlla mi borom jaami. Kon nag na ngeen rafet njort, na ngeen dalal seeni xel te gën a góorgóorlu bu baax, te gën a feddaliwaat seeni laxasaay bu baax. Ndax yéen ñii de am na ñu fi jóge tey suba bokk ci autorité réew mi, président yónni leen. Tawféex bi ngeen am ñoom amuñu ko, danaa ko wax. Ndax li ko def mooy bi ngeen ñoom bi ñu tolloo ni yéen ñii nii ngeen jaayanteeg sëriñ bi defuñu ko. Ñooñee sañ naa kitaabu kenn ku ci mës a jëmoog jëm jëwriñ Seera Faal gi yëkkati ci kanamam xasida mbaagu tur Yàlla amut. Kon boog tawféex boobu ngeen am, li ngeen ci dimbalee sëriñ bi mooy ngeen jàpp ko, fonk ko. Bu ndemee ba ci kanam réew moom faw rek ñi jàng ñoo ko yor, faw rek ñi jàng ñooy diriger, ndax ab jaayil du diriger. Yàlla sax ba muy wax ak ba muy wax borom xel yi la waxal. Kon yéen na ngeen xam ne ci yéen lañ am yaakaar ne yéen war ngeen yor réew mi. Te boobaa it soxla su sëriñ bi am du jóg sax sëriñ bi jóg, xanaa kay da ngeen ne surtout xam lan la sëriñ bi bëgg ñu defee ko nam ko bëggee. Kon ngala ñi nga xamee ne danoo toll ci njàng, góorgóorlu leen ci njàng mi bu baax, ndax réew mi yéen a ko yor ni ko sëriñ bi bëggee. Ndax réew mi damay dégg ñu naan bii réew Bàmbaa ko moom. Kon xam nañ ni jamono ngi ñëw ci kanam, mboolem ñu ne ci administration bi ñoom ñëpp ay murit la ñuy doon, kum neex ak kum naqari. Te loolee yéen ñi nga xamee ni jaayante ngeen ak sëriñ bi, ñenn ñi bourse la ñuy am, ñenn ñi ma am tollaguñ sax ci am ko, la ñuy fortaatu as néew ci la ñu war a passé, wala ñenn ñi war koo lekk ci école ba, dañ koy dajal di ko def ci daayira yi. Ngeen yaakaar ne sëriñ bi loolu bàyyi ko xel, ci loolu sëriñ bi joggi faj seen aajo. Ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ bi lépp loo ko lebal dana ko ful, ful ko delloo la ko, te bu la koy joxe na nga ko bëggee loolu la koy defalee, te it la nga dénkaane du ci laal dara, ndax loolu yëfi suba la. Àdduna nag buñ ci nekkee foog ñu def jëfi nit. Kon nag fi ngeen toll ci wàllum njàng, loo leen ci def rek sëriñ bi ngeen ko defal. Njàng mënta ñàkk, mënta ñàkk, waaye xam-xam lu muy bari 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 bu ko lal, bu ko yar ak teggin lalut, amul njariñ. Te ñun murit yi li ñu wax lan la ñuy bàkkee mooy danoo am yar ak teggin, danoo nangoom kilifa. Kon nag sëriñ bi lim ñu bàyyi xel ñu wax leen ko mooy bàyyi leen xel mu mbaax ci wàllu njàng mi. Loo leen ci daan farlu rek ngeen gën cee farlu bu baax.
Ndax lépp ci seen loxo lay mujj, ku mu neex ak ku mu nakkari, loolu xam nañ ko. Kon nag muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, rawatina nag waajur yi, ndax ci saa yi balaa ngaa ñëw ci àdduna, balaa nga am sëriñ, da nga am ndey ak baay. Te sëriñ bi nee na ki am ngërëmal waajuram day lu mu ñaan sa borom def ko. Daa di wax ne la fay man du liggéey ndey, waaye borom ndey ju sàggan du ci jot. Ku mës a ñëw ci sëriñ bi te sëriñ bi xam na ni ñëwin gi neexul waajur yi, dalay delloowaat ca waajur yi ne demal nekk fa ba noppi leen gis, wala mu ne demal nekkal ma fa. Wuute woon ñu nekk ci sama daara. Kon bàyyi leen xel waajur yi, ngeen bàyyi leen xel bu baax, ndax am na loo xamee ni ñaan la day baw koo ci ñoom di ñëw ci yéen. Suñ ko booleeg ñaanu sëriñ bi mooy tax li ngeen bëgg lépp saa borom dana leen ko defal te du am benn ndog. Ndax wax naa leen sànq ni Yàlla lim yor soxlawu ci dara, Yàlla lim yor soxlawu ci dara, bindee fi rek ñoom ñoo ko soxla. Sama doomi sëriñ bi toog dañoo jaar ci autoroute à péage bi démb, mu ne ma man de autoroute à péage bi ak route nationale bi man gis naa ci Cheikh Ibra. Ma ne ko waaw, noo ci gisee Cheikh Ibra? Mu ne ma waaw, autoroute à péage bi balaa nga cay jaar da ngay fay, mooy jaayante bi, boo fayee da ngay teel a yegg fi nga jëm. Nee na ma route nationale bi nag mooy voie bi nga xamee ni moom mooy ñi fitt te nangu ñoom sëriñ nangu, wala bu ñu nekkee ci yoonu murit yi doxee seen sago, dajeeg doodaani, dajeeg montage yi, gis ba gis loo war te gis. Jaa ngeen jëf, sëriñ bi moo ngi leen di sant bu baax, moo ngi leen di gërëm. Li ngeen bëgg lépp sëriñ bi leen ko defal. Rafet leen njort, dalal leen seeni xel, xam ne li ngeen bëgg muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi. Borom kër gii ku man boppam la, borom kër gii ku am fay la, te da ngeen ko ne dan rek xool leen dara, li ngeen bëgg lépp sama borom dana leen ko defal. Sëriñ Cheikh, ñii nga gis nii ñu mel ni ay tuut tànk, du ay tuut tànk. Li nga fi dégg ñu yëkkati ko ci xasida, li nga dégg ñu wax ko ci tur Yàlla, loolu xale mënu ko. Te it boo ci toppee góor ñi ak jigéen ñi, kenn ku ci nekk classe wa nga ne da nga koy jég, daanaka doo taxaw. Kon nag loolu lépp tawféexu sëriñ bi tàbbi na ci. Tey yaa fi jëmi sëriñ bi, am ndaw bu ne darajee ko ko yónni lay taxawee. Xool leen bëtu yërmande, nga ñaanal leen ci darajey Cheikh Ibra, ci darajey sëñ Modou Moustapha Fall, ci barkeb sëriñ Cheikh Fall jëm bi mi tax ñu dugg ci kër gi di ko ci fekk si. Su amee lu ci jub sëriñ bi la, su amee lu ci manqué nag matati doomu aadama, te xam ne maag yéen a far. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Tàllal leen seen loxo. Amiin mooy nangum ñaan. Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin, amiin. Raayoo leen. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf Fall Ndiaga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu topp seen chaîne bi muy Majmahun Nurayni TV, ñu ngi ziare ñëpp tey te am mbégte lool ci jotaay bi nga xam tey am nañ ko fii ci kër sëñ Cheikh Jëmb Fall, fii ci Madina Fall. Ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teewlu. Kii ñu taxawal ni nag mooy soxna Fatim Gakou, di jëwriñu soxna yi nga xam ne ñoo ëmb ci mboolem fédération Majmahun Nurayni. Tey ñu teewoon ci ziar bi ànd ko mboolem soxna yi. Soxna Fatim, dafay mel ni tey teew nañ ci jataay bi, waaye gën nañ cee jëlaat ak mbégte tey ci jataay bi tey bi muy siyaar bi ñu doon siyaar sëñ Cheikh Jëmb. Ban yëg-yëg ngeen ci am ak loo leen ci mën a dolli tey loolu?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi ziar ñëpp, di santaat sëriñ bi bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Baye Cheikh Jëmb Fall mii di maam Cheikh Ibra mu gën fee yàgg te wér. Jotaay bi daal mbégte lañ ci amaat, ndax ñëw ñu jàng jës bu ak xasida yi ni mu neexee, teg ci Sam Fall bu yéeme, ñu pare sëriñ bi waxaat ñu lim ñu daan wax, mu waxaat ñu ko, muy ne mbooloo mi maa ngi ànd ak yéen. Kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, maam Cheikh Ibra ni la moo ngi ànd ak yow nag, njort naa ne mbégte ngay am ak xel mu dal ak gën a takkaat laxasaay gi. Tey ñaan sëriñ bi dolli nu kàttan, liggéey loo ñu may ñu xéewal ñu koy liggéeyalee barki maam Cheikh Ibra.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi ñu topp ci chaîne bi Majmahun Nurayni TV, ñu ngi amaan mbégte tey lool ci jotaay bi nga xam ne amaat nañ kër sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ñu taxaw ak ni sëñ Saliou Fall mooy xam mooy jëwriñ liggéey bi. Sëñ Saliou, liggéey bi liñ doon laaj, nan ngeen ko taxawoo ba fi mu agsi nii ba tey ak liñ ci sëriñ bi wax yëpp ak.
Waaw, jërëjëf sëñ Bara, maa ngi nuyoo bu baax, di nuyu mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ngi topp chaîne bi di Majmahun Nurayni. Liggéey bi nag daa mel ni ci biñ ko door ak léegi war naa mat 12 at. Ci at yu njëkk ya ñu daa def bu ñu musaan di dem ci xalifa bi daa jaar ci seex xalifa Seex Ibra. Yàlla dogal it ci at yu mujj yi mu am ci menn at moo xam ni biñ ci jógee dañ cee def ab jàngat ci diggante ñaari jaar yi. Ñu ne gannaaw ba Yàlla tawfeexal na waa dëkk bi, Seex Ibra ci boppam ki ko fi toogal di fi gàmmoo, nañ ko ñaan at mu jot ñu koy fekk si fii ci pénc bi. Ca at moom nga xam ne moom lañ ko tàmbali te mu doonoon tàkkusaan goo xam ni du neex a fàtte, ndax bokk na ci tàkkusaan yi nga xam ne tawfeex giñ ci am mooy gontu jàngal Sëñ Tuubaa Seex Ibra, gontu sikarit ci kanam mën koo jébbal suñu addiya, te yaatu googu ñu ci am daawuñu ko am buñ nekkee Mbàkke. Moo tax ñu taamu woon gannaaw biñ ko ñaanee mu may ñu ko, buñ ñëwee suba la gàmm ñu ñëw fii mën a feeñal suñu yéene mboolem Majmahun Nurayni muy élève ak étudiant murid yi ne ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi, lu mel ne Touba Toul, Khombole ak ñeneen ci ñu ko àndal, ak it mbokk taalibe yi nga xam ni nekkoon nañ ci daara te tey ji Yàlla dogal maam ñu jàll ci yeneen réew. Kon daa mel ni loolu mooy li nga xam ni moo aju ci wàccaay yi ci gannaaw ndigal li. Nosin wi nag ay waxtaan la, ndax mbooloo mi day kuréel goo xam ni lim lëkkale mooy ay daara yoo xam ne benn bu ci ne ci lycée nga ne wala ci collège wala ci université. Loolu nag dañuy def saa bu ñu daa jub programme, maanaam ñu daje ay daje waxtaanee ko, xool lañ ci war ak it nan koy defee ba buñ ci waxtaanee ba am ci déggoo leen lu ci ne buñ ko séddooyee bu njëkkee ci bis bi Yàlla dogal yi lépp mën a sotti. Waaye liggéey bii liñ ciy joxe tegtal ci ne Seex Ibra nangu na ko mooy bu njëkk da nga ci daa soññe, daa daw ci ginnaaw nit ñi, waaye fi ne yegg nañ ci foo xam ni suñ borom def na ko ci xelul nit ñi ba saa buñ ci tollee rek maanaam nit ñi sax ñoo lay fàttali ne bis sàngam kat mooy siyaar bi. Loolu nag muy lu rëy ci ñun di ak tegtal goo xam ne doy nañ sëkk suñ digganteeg listixaar bi ñu doon def suñ ci maanaam ci siyaar bi. Kon daa mel ni loolu mooy ci tënk li nga xam ne moo nu fi dajale.